Et honneur. Loolu la daal di toppee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari ñooñu nekk ca bërëb boobu noonu di Walf TV, Mamou.
Effectivement, Ndeya, Adji Sarr, gis nañ plainte bi nga xam ne bind na ko à l'encontre de Moustapha Diop ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye pour diffamation et atteinte à son image et honneur.
Voilà.
Nee na dafay déposer plainte boobu noonu pour que vraiment kii di Moustapha Diop et Cheikh Bara Ndiaye ñu donner tout simplement des preuves claires et nettes, tangibles de toutes les accusations contre sa pauvre personne. Loolu la wax. Maintenant nag, la question qu'il faut se poser mooy: est-ce que tey jii nii am na ñoo xam ne suñu bindee ay plainte dinañu am réponse? Maa ngi la koy wax sànq, c'est le cas de Ousmane Sonko. Am na ay plainte yoo xam ne tey jii bind na ko, teg ko ci à la portée de la justice, mais ba tey gisaguñ ci benn réponse. Aujourd'hui am na ay audio yoo xam ne génn na, Adji Sarr tudd na ci ay kilifa yoo xam ne c'est des personnalités dans ce pays là. Gis nañ ne que amul benn réaction yoo xam ne daal les personnes citées là que def nañ ko. Maintenant nag, Cheikh Bara, gis nañ sortie bi mu def démb. Il faut rappeler que mi ngi woon ci benn màggal bu amoon démb Touba. Effectivement, bi mu yegee loolu, moom nee na il se dit prêt à répondre à la justice. Moustapha Diop, nous n'avons pas encore sa réaction, mais xam naa ne que ça va pas tarder. De toutes les façons, justice ñoom xam nañ liggéey bi nga xam ne war nañ ko def. Adji Sarr tamit am na ay wax yoo xam ne yëkkati na ko, teg ko ci ay personnalités, encore une fois, yoo xam ne ils sont dans ce pays là. Donc aujourd'hui, Kébé mi ngi koy wax sànq noonu, est-ce qu'on peut pas parler de cible au fait? C'est la question qu'il faut se poser. Cheikh Bara moom, il a carrément dit que jéem nañ ma jaar fu nekk pour am ma, mais rassurez-vous, pour ngeen jàpp ma, ça va être quelque chose de très compliqué. Maintenant nag, comme ni mu ko waxee encore, il est à la disposition de la justice. Saa yuñ ko convoqué rek, dina dem wuyu ji par rapport ak plainte bi nga xam ne Adji Sarr def na ko concernant Moustapha Diop. Nous attendons encore une fois sa sortie concernant cette affaire là, Ndeya.
Merci. Sànq xam nga maa ngi lay dégg sax nga naan am na ci ay plainte yu bëri yoo xam ne Ousmane Sonko déposé na ko te amul benn fin wala amul benn finalité. Est-ce que tamit jàpp nga ne plainte bi nga xam ne Adji Sarr déposé na ko dina am benn finalité ci ñaar ñi?
Dina am suite.
Ah bon?
Waaw, dina am suite. Comme niñ koy gisee rek, Ousmane Sonko récemment, plainte bi nga xam ne mujjee na ko def, c'est une citation directe à l'encontre de Cheikh Yérim. Le capitaine Touré aussi nee na dina def benn plainte pour Cheikh Yérim aussi. Donc comme ni niñ ko waxee woon, ah, Ousmane Sonko am na ay plainte yoo xam ne jotoon na ko def, cité si Mamour Diallo ak d'autres personnalités yoo xam ne ñi ngi ci biir dëkk bii nii. Il n'a pas de réponse concernant encore une fois charge yooyu yi nga xam ne teg na ko ci yenn nit yi. Maintenant nag, Adji Sarr, comme niñ ko waxee, Sonko déjà am na benn convocation boo xam ne war na ko dem wuy ji. Te pourtant moom am na ay plainte yoo xam ne jiitu na ay yii nii yëpp. Donc la question qu'il faut se poser encore une fois, c'est que la justice actuellement, je pense que war nañu xoolaat seen taxawaay bu baax a baax a baax, parce que justice bi, peuple bi yëpp moom lañ fi nekkal. Ah, ils sont là pour la population sénégalaise, pour le peuple sénégalais. Donc je pense que aujourd'hui, si une personne a des difficultés wala un contentieux avec une personne, dafa war a trancher au milieu, Ndeya.
Ok, mi ngi doon nag. Kon nag justice bi dafa war a dëddee li nga xam ne moom mooy njaaxaanaay. Mamou Kébé, autant pour moi, nan nga gisee plainte bi nga xam ne Adji Sarr déposé na ko pour topp ki nga xam mooy Moustapha Diop ak ki nga xam moom mooy Cheikh Bara?
Waaw, comme liñ ci waxoon sànq rek, ni instant bii nii du Adji Sarr moom moo en Adji Sarr en tant que tel moom moo porte plainte, mais dañu ko, man li ma gëm, man loolu laay wax, mooy dañu ay cible yoo xam ni tey jii am na ñu leen ciblé woon pendant des années, mënuñu leen am. Ñu gis prox ndoll bi tey jii fas yéene ci jaar pour am leen tey jii, ku ci mel ne Moustapha Diop boobu ngay wax ak Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ni Cheikh Bara Ndiaye, comme ni ma ko waxoon sànq rek, pendant des années dafa dikk ci milieu médiatique bi, fekk fi ñi nga xam ni dañu jàng sax journalisme et communication, am des diplômes, jàng français bi nga xam ni tey jii muy nasaraan bi nga xam ni tey jii moom la ñu bari di bàkku ak di ko tiitaroo. Ah, yaakaar na ni ku ko xamul wala déggoo ko rek amoo xam-xam, et malheureusement tel n'est pas le cas. Gis nañu maître El Hadj Diouf la fois passée, conférence de presse bi mu def, vraiment yàq, parce que fi mu ne dof yi daal ñi ngi costume ndekk ak cravate, parce que bu taxawee fii naan Baye Mbaye MC amul xam-xam parce que jàng alxuraan rek doyul, mais il est fou ce gars. Te maa ko wax Et j'assume mes responsabilités, parce que tey jii bu taxawee ay ndongo daara jàng alxuraan, jàng arab, jàng xam-xam, tey jii mun naa leen amoo xam-xam, c'est parce que moom dafa wérul.
Serigne Mbouba.
Il faut ñu yóbbu ko xooliwaat ko moom maître El Hadj Diouf, parce que vraiment kooku non wérul quoi. Tey parce que tey jii bu amee audace Ak sañ-sañ bu taxaw naan Baye Mbaye MC alxuraan rek lay jàng doyul. Mais qui est Maître El Hadji Diouf ba ni mais non, est-ce que Pesé nañ bu baax a baax wax jooju mu wax, c'est extrêmement grave quoi.
Xam naa dinañ ñëw ci moom sax moom.
Jàng alxuraan kese doyul, maa xaalaa ay dof lañ. Moom mooy première dofu Sénégal jamono ji ñuy wax nii, dof yi peinture yi sol ay costume ñu leen di bàyyi ñuy wax.
Doo bàyyi
D'accord, danañ ci ñëw, mais loolu dama koy ñaaw lu baax a baax, parce que tey jii moom Cheikh Bara Ndiaye, tey jii bu nit ñi toogee naan amul xam, alors que mu jàng alxuraan mi ndeyu xam-xam yi, tey jii nii jàng ko, jàng téere xam-xam yi, tey jii nga toog naan amul xam-xam, alors que yow ci ñi ngay dem di sukkandiku, jàpp ni ñoo ñu am xam-xam, ñoom la plupart des scientifiques ci alxuraan lañ sukkandiku, jàng nañ téere ba mokkal ko. Te loolu c'est vérifié que bari na ci des scientifiques yoo xam ne avant ñuy dee sax tuub nañ, parce que li ñu inventé ak li ñu créé lépp ci alxuraan lañ sukkandiku pour créer ko. Dem nañ ba mujj xam ni alxuraan ji moom mooy dëgg. Ñoom ñu mujj tuub. Léegi yow ñooñu ngay dem di jàng di yër seeni téere, ñooñu nga xam ne ci alxuraan lañ amee lu ñu am, tey jii nga dikke ni jàng alxuraan kese doyul. Il est dafa dof quoi.
Peut-être communication la war a
Kon tey jii bu ñu taxawee fii naan Cheikh Bara Ndiaye mu umul xam-xam, mais ban xam-xam kon moom mooy xam-xam? Lan mooy xam-xam? Dem ci école yi jàngal suñ doom yi naan l'UEMOA est composé de 12 pays, 13 pays, Sénégal, Ghana, Guinée, booy di ci def 3 heures de temps di ko parceriser. Loolu ndeyaa xam-xam boobu ñun fan la ñu mën a jëmee? Loolu moom mooy xam-xam. Dem ci école yi, toog ci banc yi, ñun ñëpp on a fait les bancs, jàng nañ, dugg nañ ci France, dugg nañ ci école française yi, gis nañ programme yi nga xam ne moom lañ fi nekk di fa jàng. Amul benn xam-xam bu concret boo xamante ne si ni tey jii ñoom mën nañ lu dul dañ lay sottil dara ci kayit yi nga yow nga dem solo solo ba fees dikk pour commencer rek di ratatati. Kon jàpp naa ne bu fekkente ni ñoom loolu lañ jàpp ne moom mooy xam-xam, ñi ngi trompé wu lourdement. Kon Cheikh Bara Ndiaye tey jii xam-xamam bu sell ak bu rafet tey jii moom moo ko permettre mu ñëw imposé wu ci débat public bi tey jii nii, di wax lu kenn dul dindi. Ñoom ñi nga xam ni jàpp na ni nee na yaay ñoom ñoo xam yoon quoi, ñoom ñoo xam droit. Mais droit
Cheikh Yérim nee na ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall moo defar tamit ki nga xam mooy Cheikh Bara.
Droit, xam nga droit dara gënul maanaam constitution bi ñuy taxaw nii, ñen ñoo ko defar? Ñun te dañu copier suñu constitution dem ci France gi copier ko fa, ñoom ñi ko defar. Mais sariya, mais alxuraan moom moo wàcc, mais droit bi njëkk moom mooy alxuraan. Alxuraan ki ko tëgg du kan? Yàlla. Yàlla, mais ban droit moo gën a kawe droit suñu borom? Tey jii ki xam droit suñu borom ak ki xam droit tubaab yii nii tey jii, kan moo gën a fort boo ko booy comparé? Kon maanaam Sénégal il faut que ñu yeewu ci côté boobu noonu, que benn junniy Maître Alaaji Diouf, benn Cheikh Bara Ndiaye leen gën ëpp leen xam-xam 100 000 yoon. Kon loolu il faut que loolu ñu leer. Kon tey jii Cheikh Bara Ndiaye tey jii xam-xamam kenn naatable wu ko, tey jii mooy tax moo ko permettre tey jii nii muy wax ci débat télévision yi lu kenn loo xamante ni kenn du ko jindi. Léegi nag ñu gis que ni pendant des années moom Cheikh Bara Ndiaye mi ngi leen di porter préjudice, parce que tey jii nii mi ngi di sulli seen ay mbóot ak ay looxar yoo xam ne ba pare di ko teg ci xam-xam, parce que bu ko tegoon ci bakkanam kese ba tey nee nañ ko ràpp ci kaso bi. Léegi nag fexe nañu, jéem nañu xool anam bu ne pour mën ko tëj, amuñu ko. Léegi nag lii ci mbirum Adji Sarr bii ni tey jii ñoom gis nañ ni porox ndoll la boo xamante ni si ni war nañ ci mën a jaar pour am la personne bi nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye. Gis nañ audio yi nga xam ne génn na fi récemment ak intimidation yi nga xam ne tey jii moom nday mbiliki ji boppam moom moo ko wax que ni ñi ngi ko doon tànt di ko def ak facture courant am li muy fay, c'est marque day im si kër goo xam ni 800 000 bu facture bi dikkee da nga ko fay ci courant quand même. Loolu vraiment xam nga loolu xam na lu xel mën nangu ak lu xel mënta nangu. Kon yooyu noonu tey jii bu fekkee ne boobu ba léegi ñu ngi ko koy teg, moom muy résister ba tey jii mënuñu ko am. Kon tey jii lii nii dañuy gëm ni ñoom ci ñoom buntu la buñ ko mën a jaare. Beneen bi ci des mooy Moustapha Diop bu Walfadjri, parce que wax naa la ñoom dañu am cible, te bu boo ñu yokk seen ay plainte wëraat nit ñi, parce que danañu gën a plainte, danañu gën a plainte nit ñi, parce que nit ñi dinañ continuer di wax li nga xam ne moom la ñu xalaat fii ci Sénégal. Sénégal kenn moomu ko, kenn donnu ko, te amul kenn koo xamante ne si nii mën nga fi xoqatal nit ñi wala nga intimider nit ñi ba tax ñuy wax loo xamante ni si nii xanaa ku amutoon ngor. Mais ngor moom yaakaar naa ne ku xës ba am ko doo ko jaay. Ñi nga xam ne xës nañ ba am ngor nag ak lu mu leen mën a jaral danañu continuer ci ligne bi nga xam ni moom la ñu nekkoon. Kon bu yeboo seen plainte yi nañ ko gën a yokk. Beneen bi ci des lii waral ni firnde la mooy wax naa la du ñu jàpp n'importe qui, dañuy ay cible la ñu am, parce que gisoo nga Pape Alé Niang waxoon loolu, des arrestations progressives pour espérer le vide, pour que ñoom agenda bi nga xam ni tey jii yore nañ ko ñu mën ko dérouler, muy loo xamante ne si ni dañ fi bëgg a nekk di buur di bummi, ku wax ñu duma la, ku wax ñu jàppale ci kaso bi ràpp tëj. Léegi nag yow boo bëggee mucc yow Àndal ak ñoom di ragg seen der, lu leen neex ñoom nga wax. Boo ko paree, boo paree yow, boo tourné ci askan, yow lu la neex defal, dara du la ci fekk. Loolu moom moo am quoi. Léegi nag loolu, bu ñu yaakaaree ni askan bi ñi nga xam ni ay nitu dëgg kese la ñuy toog di ko seetaan, ñi ngi nax seen bopp. Te ala kulli xaal danañu ko xeex te danañu fi jóge, parce que moomuñu nit ñi. Yàlla suñu borom ci boppam moom moo leen jox nguur te dana ko biif ci ñoom, parce que jamono ji li tax mu koy biif mooy dañu mooy ci nguur gi, nanguwuñ ko joxe. Tey wallaahi nguur gi ñoom du ñu fi wéy di fi toog, te li leen fi des sax d'ailleurs desit bareetul, parce que 2023 incha Allah, 2024 la ñuy am élection présidentielle yoo xam ni d'ailleurs sax Président Macky Sall du ci bokk.
Mais 2023 bi dina tàng de, Kébé.
Kon loolu jàkkaar naa ni leer na. Muy Moussa Diop bi nga xam ne tey jii nii DG Walfadjri bi mu nekk tey jii daf ko mérité, parce que c'est un journaliste boo xamante ni c'est un journaliste de haut niveau boo xamante ni si ni tey jii kenn mënul lim 10 journaliste fii ci Sénégal te boolewoo ci Moustapha Diop bu Walfadjri. DG Walfadjri bi nga xam tey jii nommé nañ ko, nekk na ko tey jii nii, daf ko mérité parce que daf ko fa xaar tey jii nii. Nga gis ni moom, parce que ñoom, wax naa la ko sànq que ni boo xoolee ñoom ñi nga xam ne ñoom ñu nekk parti au pouvoir tey jii, ñoom ñoo àndoon ak Walfadjri en 2011 di ko tagg. Dina wax askan bi nañu seetaan Walfadjri, ñoom ñoo fi ne. Vidéo yaa ngi fii, mën nañu dem vérifier, vidéo yaa ngi fii. Moom ñoom ci boppam mën nañu génnee ay vidéo, ay extrait vidéo yoo xamante ni si nii ñoom ci boppam waa APR, pour mu leer, dañuy doon tagg Walfadjri ak di wax askan bi rajo bi, télé bi moom mooy baax bi. Tey jii nii bu fekkente ni télé boobu noonu yoon bi mu jëloon soppikuwu ci dara, yow nga demaat ba jëmmi jamono yow nga ëlbatikuwaat di ko xarab, yow ci sa jëmmi bopp yaa war a xool sa bopp, mais pas Walfadjri bi nga xam ni, parce que wax naa la ko sànq ka ni des acharnements yoo xam ne tey jii ba fi président Wade jógee, pouvoir bees bi ñëw fi tey jii, lu ne jéem nañ ko def pour fexe Walfadjri suux. Mais Sidy Lamine, te xam nga ni Sidy Lamine Niass daawul jël publicité. Nga xam ni télévision yu baree bari ndeya ci publicité yi la ñu daan sukkandiku, muy sponsor yi, pour man di fay seen ay employés yu ci bari, te Sidy Lamine Niass daawul jël publicité. Kon kooku da ngay xam ni vrai góor yàlla la woon. Nga gis loolu lépp mu résister ko tey jii nii moom Sidy Lamine Niass employé. Nga gis beneen groupe média bu bees am fi ci wet gi, gars yi des ministres yoo xam ne ñooy, maa la koy wax fi, des ay ministres ndeya, ay DG ñoo daan gaari seen buntu wal seen oto buntu Walfadjri, dem di recruter journaliste ya fa ne pour yóbbu leen, pour que Walfadjri nërmeelu daanu suux.
Parce que pour que ñoom benn instant Walf nekkoon na ci suuf. Mais par la suite la jógaat.
pour que Ci moment boobu noonu, pour que ñoom, puisque am nañ médias yoo xam ne am nañ ko, jënd nañ ba pare, ñoom ñu continuer di def seen li nga xam ne moom la ñu bëgg a def, muy buur di bummi. Malheureusement suñu borom dafa weddi loolu, parce que Sidy Lamine Niass résisté na loolu. Journaliste yi nga xam ne ay góor lañ, Moussa Diop bi tey ca la bokk, resté fa nga xam ne moom moo di Walfadjri. Moment boobu ña quitté woon Walfadjri dem yëpp xam nañ leen, ñii fi duñu jeex duñu xaaj. Ñoom ñu des fa continuer ak ci li nga xam ne moom moo di côté askan bi. Tey jii nii li tax nag instant bii nii nag ñu bëgg coûte que coûte peut-être xëy na tëj gémmiñu ñenn ñi, mooy que ni jub nañ ci moment bu critique ci ñoom, parce que instant bii nii li fi nekk ci ay scandale ak ay tooxi doona ak ay luubal, sàcc xaalisu askan bi, leer na leen naññi ni tey jii nii. Parce que boo xoolee, à part président de la République nga xam ne haute trahison kese lañ ko mën a toppee moom, ñoom buñ fi jógee amul Amadou Ba o Ablaye Diouf, amul kenn koo xamante ni si am nga immunité boo xam ne mën na la mën a protéger pour que ñu bañ la yóbbu ci yoon. Tey jii nag bu fekkente ni ñoom dañu sàcc sàcc bay bëgg a dee te leer na leen naññ ni tey jii kii seen chef tey jii bu fi jógee, ñoom amuñu ku ko war a wuutu koo xam ni at sa askan bi mën nañ am confiance ci moom fal ko. Tey jii il faut que ñu jéem ci mooy pour présenter une troisième candidature. Léegi nag ci loolu ñi nga xam ne ñëpp dañ leen bëgg a xañ, barrer la route, parce que dafa am ay obstacles yoo xamante ne si ñoom jàpp nañ ni ñii nii bokk nañ ci obstacle yooyu nga xam ni bëgg nañ leen a empêcher à ce que ñu daal di am def li ñu bëgg, parce que askan bi ñoom, parce que Walfadjri luñ mënti wax am na ci askan bi lu ëpp loo xamante ni si nii ndaya ñoom lu Walfadjri wax kese la ñu gëm. Kon ñooñu tey jii bu fekkente ni dafa am un certain Moustapha Diop buy toog Walfadjri di wax dëgg ji, di dévoiler nga xam ni moom moo am ci mbir yi, bu ñu jaaree fii ndax askan bi, ñoom ñu jaar fii nii, askan bi kat ay la yéwoon, lii moo am, lii moom lii moo ci dëgg, askan bi dégg ko daal di xam ni ah écoute, lii moo ci dëgg. Tey jii ñoom dañuy fexe nag nu ñu fexe tëjee gémmiñu ñooñu. Tey jii man ndeyaa loolu laa gëm. Moo waral li nga xamante ni si nii moom moo di acharnement yi nii, ciblé des personnes yoo xamante ni si nii tey jii nii dañu leen a fas yéene jàpp. Te gis nga li ma ko wax sànq, arrestation, des arrestations arbitraires yi nii, gis nga bu ñu ko arrêté wul, bàyyi woon ko, dana dem ba mujj askan bi ci boppam, te yàlla nañu yàlla musal ci askan bu fipp jóg bëgg a Saafaraal mbir mi seen bopp. Gis nga, mun ci àggee lu ne mën na koo jur ci réew mi, te ñaanuñu Yàlla àgg foofu noonu. Te jaakaar naa ni bu fekkente ni dañ leen a porter plainte, ñaari Sénégalais yu dem ci yoon, loolu yoonu kenn na ko ci, parce que kenn ku ne am nga sañ-sañ boo jàppee ni nit ki daf la tooñ, nga yóbbu ko ci yoon. Mais le fait que ñu bëgg koo dugal, bëgg ci dugal ay mbir yoo xam ne bokku ci, di ci dugal ay politique, parce que nit ki arrangé wu la, nit ki li muy wax, li muy développé tey jii du sa arrangement tey jii, loolu la kenn dul nangu fii ci Sénégal. Te nag fi ñu laalal sax dafa baaxul, parce que dañuy ciblaat beneen journaliste. Instant bi nag waxaguñ dara, dara xewagul, ah, parce que dañu porter plainte rek, mais dañuy alerter à ce que mbir yi na lépp jaar ci yoon, parce que li nga xam ni defoon nañ ko fi Pape Alé Niang quand même, kenn dootu ko nangu ala kulli haal.
Voilà, mi ngi noonu nag, mu nekk plainte bi nga xam ne Adji Sarr déposé na ko. Pour l'instant ñu ngi xool ba xam ana plainte boobu noonu fan lay mujjee, ba xam dañuy daal di nangu boobu plainte, indi leen convocation ou pas. Loolu nag xam naa les jours à venir dinañ ci xam dara, mais jamono ji dañ jàpp ne Adji Sarr daal dinay porte plainte ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diop, nekk directeur général programme bu Walf TV, ak itam ki nga xam ne moom mooy Cheikh.